Doon wax rek xasida gi Fathul Fatah, maa ngi ci nar a waxtaanee kañ la ko sëriñ bi def, naka la ko defee ak lan la ci def. Bu ñu agsee nag ci lan la ci def, ci la ñuy dugg ci thème yooyu nga xam ne sëñ bi indi na ko ci biir xasida gi. Xam nga sëñ bi am na ñaari xasida yu mu tuddee Fathul Fatah fii Mathil Miftah. Benn bi mooy bi ñuy waxtaane nii, waaye beneen bi moom itam xarafi abajada yi la sëñ bi jël, moom itam xaraf bu ci ne mu indi ci juróomi bayit. Nga xam ne xasida yëpp sëñ bi mi ngi leen def ci bisu gàmm. Te ci tarjumaane Fathul Fatah gii may wax, beneen bi ci la ko sëñ bi leeralee. Am na bu mu tuddee Fathul Fatah fii xidmatil Miftah, moom itam geneen la bu mu tuddee Fathul Fatah, waaye booba fii xidmatil Miftah la. Moom itam noonu la ci xarafi abajada yi la sëñ bi jël, comme ni mu defee bii rek. Kon xaside gi di Fathul Fatah tañ di ko waxtaane, sëriñ bi mi ngi ko defar ca jamono ji muy nekk ci Tuubaa gu njëkk gi, bi sëñ Tuubaa sosee yoonu murit, ñëw Mbàkke, jóge Mbàkke dem Daru Salaam, def fa 2 at ba ñëw Tuubaa. Période boobu mu nekkee Touba nag, wasasin ba jay sasin. Kon ci diggante boobu nga xam ne ci la sëñ bi def Touba gi, nekk fi Touba 7 at, ci diggante boobu la sëriñ bi defar xasida gi di Fathul Fatah fii Mathil Maftah. Nga xam ne ci période boobu la sëriñ bi warlul boppam gàmm gu nekk sëñ bi defar ak xasida ci bisu gàmm di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fathul Fatah ci xasiday gàmm yooyu la bokk. Kon sëriñ bi dafa am période boo xam ne nii bi muy nekk Touba, saa yu gàmm jotee sëriñ bi jël ak xasida gàmm ko. Xasida Fathul Fatah gii ñuy waxtaane ca la bokk, jës bu ca la bokk, raaya ca la bokk, Muxaddamatul Amdaar ca bu njëkk ba ca la bokk, Muhammad Suleymaan, yooyu yëpp ci xasida yooyu sëñ bi warlu woon saa yu gàmmu ñëwee mu defar ko ngir gàmmoo ko, ca la bokk. Te loolu sëriñ bi wax na ko fu bare bare, moom laa bëgg a ñëw ak yéen ci wàll googu ba mu gën a leer. Sëñ bi wax na ko ci raaya, wax na ko ci jës bu ak feneen fu bare bare. Sëñ bi wax na fa li may wax nii, te mooy defar ay xasiida di ko gàmmoo. Wax na ko ay yoon yoon, wax na ko sax ci Futuuxul Mukarram fi Amdaahil Mukarram. Loolu sëñ bi wax na ko waxin wu leer leer, mooy dafa am at yoo xam ni sëñ bi dafa warul boppam saa yu gàmmu ñëwee sëñ bi defar ak xasiida gàmmoo ko ci bisu gàmm. Wax na ko ne man saltasamtu lahu fi kulli ma sanatin daynu imtidaahin bi abiyaatin garibatin. Man ko wax ci Jaalibatul Matiyaat. Warlu naa yonent bi at mu jot bari tagg ci ay bayit, ay abyaat, des vers yu yéeme. Ci même xasida gi la wax: xadil tasamtu lahu fi kulli ma sanatin maadaama xàqali yaxi daynul hadiyaati. Warlu naa yonent bi li fekk sama conscience mi ngi ànd ak man bor yoo xam ne ni bori addiya la, muy tagg yi la. Wax na ko ci Futuhul Mukarram: zakatu mathil Mustafa fi kulli aamin waajibatun alayya daynan biltisaam. Asakay tagg yonent bi ci at mu jot dafa war ci man, muy bor bu ma gàlloo. Waxaat na ko: damimtu lil muxtaari kulla aami daynul madaihi ila imaami. Warlu naa yonent bi at mu jot bari tagg ba keroog may tàngoo suuf. Loolu la wax. Wax na ko ci raaya. Te xasida gi Fathul Fatah mook raaya ak Futuhul Mukarram yëpp ay maax lañ, soriwul. Lahu alayya li wajhillahi daynu sana mustaxsanin kulla aamin yawma yuxtaaru. Warlu naa ngir jëmmi Yàlla, warlu naa yonent bi bori ay tagg, tagg yu rafet bis at mu jot. Kañ nag? Yawma yuxtaaru, mooy bisu gàmm. Moom la wax ci Jazbul Xuloob. Daanaka xasida yi nga xam ne yëpp sëñ bi da koo defar ci jamono yooyu daan ko gàmmoo, lii ma lay wax nii wax na ko ci jës bu nee na: lil Mustafa allati tura lahu salaatun wa salaam ma amtidaahi kulla aam rumtu min al mukarram. Kon gis nga sëñ bi bi muy defar xasida Fathul Fata booba daa fekk mu warloo at mu jot mu defar ak xasiida gàmmoo ko. Fathul Fata ci xasiida yi sëñ bi defar doon ko gàmmoo ci la bokk. Moo tax lam wax ca xasiida yee nga xam ne moom la daan gàmmoo, moom la wax ci Fathul Fata. Xarajtu min jumlati mu'dasin xabiisin ilal kitaabi ma'a fiqhin wa hadisin. Lépp luñ sos muy lu bon tey bidaa, génn naa ci jëm ci alquran ànd ak jurisprudence islamique ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu la tàmbale ci xasida ilal kitaab wal xadis insarafa. Mooy jamono yi nga xam ne ay wayam sëñ bi da cee génne ay fudul, ay caaxaan ak neen, lépp mu jëmale ko ci Yàlla. Xayaba ansaami anil fuduli yawma lillahi wa rasuli, mooy xayabtu ansaami an taxaduli bi limanin limati xayri mursali. Mooy bi sëñ bi fàddoo ci Yàlla jaar ci sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp luy allaxa ak laib mu bàyyi ko. Allaxib mooy lépp loo xam ne nii boo ci nekkee ci wax ak jëf day tax nga fàtte Yàlla, mu bàyyi ko. Kon waxtu yii, circonstance yii, jamono jii nga xam ne rupture dafa am ci dunduk Sëriñ Tuubaa, te wax naa la ay rupture yu bari bari nag. Gis nga sëñ bi nii mu doon def waxtu gàmmu jot mu defar ak xasida gàmmoo ko. Sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi dafa changé loolu, tàmbali nag xasida yi nga xam ne moom da koy tënkee yawmal mawlidi wala Laylatul mawlidi, mooy diwaanu faydul baaxil xalaa fii mati fii mawlidi xayril xalaayiq. Foofa moom itam beneen rupture la, du jar ñuy àgg, waaye ñu xam daal période yi sëñ bi di def bisu gàmm bu ne mu defar ak xasida gàmmoo ko, di ci tàgg yonent bi, dem ba sax amee ci ay bor nga xam ne day doon lu war ci moom, nga xam ne forcément la war ko def ni fay bor waree. Jamono yooyu la sëñ bi defar xasida gi nga xam ne mooy xasida Fathul Fata fii Mathil Miftaa, ñu war ko waxtaanee. Xasida gi nag sëñ bi mi ngi ko way ci baxru rajas, moom xasida Fathul Fata. Mustafxilun mustafxilun mustafxilun. Sëñ bi li ëpp ci mbind, li ëpp ci mbindam la ci ëpp ëpp rajas la. Jaalibatu maraaxib moom la, baxru rajas la, Mafaatul Bisri moom la, Nuuru Daarini moom la, Wakaana Xaqan moom la. Am na diwaan bu ñuy wax Miftaaxul Muna wa Suuli fi sanaayi alallahi taala wa rasuli, lu mat 171 xasida, 171 xasida, ñante yépp ci baxru rajas al mastuur la ko sëñ bi defaree. Kon li ëpp ci mbindum sëñ bi ci rajas la, comme rajas bi nga xam ne mooy Fathul Fata, ci baxru rajas la ko sëñ bi defaree. Te loolu tax sëñ bi moo ko wax ci biir xasida gi, nee na xabaxtu inshaa'i lahu dar rajasa wa artaji bihi xadan xayra jasa. Nee na sos gi ma sos xasida gi ci baxru rajas, dama ko def muy sama ndaxinteef, muy sama denc, te maa ngi ci yaakaar ëllëg ma am ci gën gi fay. Kon sëñ bi wax na ne ci biir xasida gi mi ngi ko def ci baxru rajas, xabaxtu inshaa'i lahu dar rajasa. Allahu akbar. Sëñ Tuubaa nag nee na lépp ci li ma bind wala li ma bind te muy rajas, loolu sun borom moo ma ko ilham, moo ma ko ilham ilayya wajjahal ujura wal jasa mu'imuni fi ma kasabtu rajasa. Yàlla jox na ma pay ak yool ba, Yàlla mi nga xam ne moo ma ilham li ma bind ca muy rajas, te loolu jox na ma yool ba ak fay ga. Kon ba tey xasida gii di nag di xasida Fathul Fata fii Mathil Miftaa, mi ngi noonu, sëriñ bi mi ngi ko defar ci période boobu. Kon léegi mën naa ñëw nag naka la ko defee, naka la sëñ bi defaree xasida gi. Wax naa ko sànq, ci baxru rajas la ko sëñ bi def, mustafilun mustafilun mustafilun. Wax naa li ëpp ci lim bind ci baxru rajas la. Léegi nag naka la ko sëñ bi defee? Mooy sëriñ bi xarafi abajada yi la jël. Kenn ku ne xam na ne xarafi abajada yi, alphabet abajada 28 lettres la. Bu sëñ bi jëlee lettre bu ci ne juróom-ñaar, mu def ko juróom-ñaari bayit. Kon mathématiquement parlant, boo defee 28 fois 7 lam lay jox, loolu mooy nombre Bayitu xasida gi te mooy 196. Léegi 196 nag dafay lim bu am solo, ndax turu Yàlla wi di Wahab la donateur. Te yonent Yàlla Suleymaan ba muy ñaan sun borom mu may ko nguur goo xam ne keneen dootu ko am ku dul moom, rabbi habli mulkan laa yanbaqi li ahadin min baadiya innaka antal wahhab, turu woowu la jël. Soo defee 14 fois 14, su ma jumul moo la jox 196, moo tolloog limu bayiti xasida Fathul Fatah fi mathin miftah. Kon noonu la ko sëñ bi defee.